Biir kaso bi mooy dañuy jékki-jékki rek jot alerte, ñu ni waa Moustarchidine dañuy attaquer ci prison yi pour libérer Moustarchidine yi. Ñu jox ko alerte ci commissariat yëpp. Vers 3 heures du matin rek ñu jël seeni disposition, ñoom daw daal di def seen woote seen, comment on appelle ça, rassemblement. Policiers yi ñu ñëw, bi ñu ñëwee, commissaire bi rassemblé. Man maa ngi si biir grille bi, maa ngi leen di gis, mais ñoom gisuñu ma, parce que man fi ma nekkoon dafa lëndëm. Maa ngi toog, def nañ ñëpp a ngi nelaw, mais man maa ngi leen di xool. Commissaire bi ñëw woo leen, ni leen am na alerte buy wane ni les gens Moustarchidine yi ñu ngi ñëw di attaquer ci commissariat pour libérer les Moustarchidines, ils sont armés. Donc daal di génnee fetal yi ak bal yi, jox leen ñoom, ku ne chargé sa fetal, ni leen vous avez toutes les ordres, amul xaar ay ordre tirer, il faut tirer sur tout ce qui bouge. Léegi def système am, ñii ñoo war a nekk, ñii ñoo war a protéger ñi, et cetera, def seen man kii, ñu daal di génn. Boobu maa ngi ma sëñ baa ngi tëdd, man maa ngi toog di leen suivre. Bon, ñu dem ba 6 heures du matin, dégguñu dara, gisuñu dara, ñu replier wu. Commissaire bi jëlaat bal yi, rangé waat ko. Léegi nag bi ñu yeew, ma koy nettali sëriñ bi, ma ne ko bii dafa am lu xewoon. Mu ne ma lu xewoon? Ma ne ko ma expliqué ko scène bi. Mu ne mu ree ba daan ci suuf. Mu ne ma mais ñii duñu ay gentleman. Ma ne ko am. Mu ni ma Babacar, xanaa xamoo nit du dee ñaari yoon, benn yoon ngay dee, te bés bi Yàlla wax moom ngay dee, kenn manu ci dara. Bu ñu rassemblé woon lépp luy protéger nit, du tee nga dee. Mais bés boo xam ne waroo dee, bu ñu dajale woon liy rey nit yépp bëgg laa rey, doo dee. Mais ku xam loolu, lan lañ la mën a tiitale ci dee ba nga ragal? Mu ne moo tax man deewaguma léegi. Jour boobu la ma ko wax. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma non, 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 non. Mu ne ma je vais vivre minimum 80 ans. Sëñ Pape Malick, jour boobu la ma ko wax, je vais vivre minimum 80 ans. Ma ne ko waa sëriñ bi, lu tax nga wax loolu? Mu ne ma ku dul fen ma ko wax. Ma ne ko kan? Mu ne ma sëriñ Babacar Sy. Mu ne ma dama feebaroon feebar bu metti ba ñëpp jaaxle, ba moom sax mu xaw saalit, mu def tawassul ci sama turandoo, wax ni symbole am laa ñaan ci suñu borom, jaaree ko Cheikh Ahmed Tidiane Chérif pour mu tinu yonent bi, pour ñu bàyyi ma fi mu bañ a dem, parce que boobu ñëpp médecins yi yëpp nee nañ ki day dem. Nee na bi mu defee loolu, nee na sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Chérif feeñu Maam Babacar, ni ko garanti naa ko mu dund li ma dundoon man. Te Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dundoon na 80 ans. Nee na ba Serigne Babacar ni ma Pape, mu ne ah, mu ne ma di nga dund 80 ans. Mu ne ma moo tax je vais vivre minimum 80 ans. Bi mu gaañoo, ma calculé, mu am juste 80 ans. Bi mu gaañoo, il avait 80 ans, te boobu la ma ko waxoon. Donc loolu bokkoon na ci li ñu waxtaane woon si biir prison bi. Beneen bi, mu ni ma Babacar, ma ne ko mu ni ma sant leen Yàlla. Ma ne ko lu tax? Mu ni ma dafa am lu war a ñëw ci yéen xale yi. Mu ni mooy moo leen di yóbbu ba abadan. Mu ni ma te lii moo koy déclenché. Mu ni ma dama ciy waxtaan ak góor gi. Mu ni ma cër bi Yàlla dencal xale yi ci àdduna ak ci àllaaxira, daf ko charte pour ñu jot ci. Mu ni lu mu ci charte? Mu ni foog ñu nangu ñu humilier leen. Sëñ Cheikh wax loolu, sëñ Pape Malick, ni waa daayira bi il faut ñu nangu humiliation pour cër bi leen Yàlla dencal ci àdduna ak ci àllaaxira ñu jot ci, il faut ñu nangu cette humiliation là. Bi mu waxee loolu, mu ni ma moo tax ma xam ne lii ci humiliation yooyu la bokk.
Y avait Maam Maodo bu Serigne Cheikh ak Soxna Asi.